On est ci bile émission nga xam ne moom moo di Kabou Danse, mooy fàttali lundi ak jeudi ak samedi waxtu yu jotee lay am. Chronique Jimbori yi ak les questions de Diagnar. Donc ñu am mbégte bu baax nuyu sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Jimbori wax ci leneen, waxoon nañ ko ci polémique wala xuloo oustaz Modou Fall ak Pape Cheikh Diallo. Foogoon nañu coow li fay na ba ñu trouver terrain d'entente. Mais une vidéo faite par Abano Stress, interview bu ñu def ak oustaz Modou Fall yeewaat na coow li. Parce que si biir wax ji oustaz Modou Fall nee na bu ma kenn wax damaa woo Pape Cheikh Diallo ay appel yu bëri. Non, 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 benn yoon laa ko woo, message ko benn yoon, tontu moo ma téye samay appel ak sama ay message. Moom ci leeralam moom oustaz Modou Fall nee na ñaar ñii rek ñoo ko mën a bàyyi mu naqarlu ko, muy ay waajuram, waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen. Waaye bu weesoo loolu, ku jàpp ni bàyyi nga ko, jàppal ni moom oustaz Modou Fall aussi bàyyi na la. Lance wax la boo xam ne wax bu indirect la jëm ci Pape Cheikh Diallo ak ñi nga xam ni peut-être dañ naan dañoo am problème ñoom ñaar. Est-ce que kàddu yooyu noonu Pape Oustaz Modou Fall lancé, Jimbori, du déclenché waat guerre entre moom ak Pape Cheikh Diallo, seen ñàkk a juboo aussi? Est-ce que kilifay TFM war a kilifay ne ci réew mi waruñ ci jóg wax? Parce que duo la boo xam ne les Sénégalais l'aiment et l'adorent. Donc ban jàngat nga ci am?
Non, xam nga tey man loolu du ma si mun a wax lu sori. Parce que moom waxul ni lii la jote, dañoo jote dara.
Waaw.
Si li ma dégg nit yi di wax, mooy woote wuyuwul, du noonu.
Waaw.
Mais léegi lu toll ni ñoom liñ doon waaraate, lu toll ni li mu jàng moom ci Alxuraan, du dëgg. Est-ce que may na ko lii mu wax nii?
Est-ce que may na ko lii mu wax nii?
Lii mu wax, waaw.
Waaw, parce que l'islam dafa aaye tongoog nit ñaari fan, xaw ma ñetti fan.
Non, xam nga tey moom.
Waaw, xuloo.
Moom tey ci côté diine la nekkee quoi. Du dëgg. Ke nekk ci côté animation musique ak yooyu. Du noonu. Même bu fekkoon ne waa ji da kaa woo jotu ko, est-ce que mu rafetaloon gënut?
Waaw.
Bañ a feeñal dara loo xam ni da nga koy dama kaa woo wuyu maag nangam nangam. Man li mu tontu noonu, bu doon man la daal, te ma nekkee ci côté diine comme moom ni mu ci nekkee, du ma wax nit ñi wow na, du ma wane suñu bu dee woo naa ko wuyuwul ak wuyu na ma ak yépp, kenn du ko yëg. Parce que tey boo bu nee dama kaa woo wuyuwuma, nga dem ba naan sama yaay ak sama papa rek ñoo ma mën a bàyyi ma yëg ko. Est-ce que xam nga loolu day nasaxal vidéo ñoom yi ñu defoon ci yeete?
Day nasaxal seen émission yi ñu doon def ci yeete.
Day nasaxal lépp lu ñu defoon. Xanaa am loolu li ñuy wax nii man ak yow. Bu fekkee am na ñu ko dund, mun nañ man ak yow am na nu ñuy composé léegi. Day nasaxal lépp lu xam ne defoon waxoon nañ ko ci lu baax yow. Parce que tey nit doo yore jukkoy téere quoi, di wax nit yi sangu leen, mais yow doo sangu. Xam nga mënul nekk. Ma ne tey su fekkante ni inspiré oustaz dëgg bu moom mën na fexe ba dund ak nitam te kenn du ko yëg.
Waaw.
Parce que moom wax dëgg Yàlla diine la représenté ci showbiz. Am na wala amul?
Waaw.
Man du ma représenté diine di présenté wu comme ku présenté leneen parce que mbalax maan léeg-léeg mun nañoo def diw ak diw, diw du ma moroomam, genre showbiz yooyu. Fekk ñoom ci suuf ñu ngi wootante. Am na wala amul? Mais en tant que oustaz, xaala laaw xaala rasulullahi fa la war a nekk quoi. Du dëgg. Ku ko tong aussi wa mun na am nu muy def ci diine ba wax la ne li nga def baaxul, nii mooy diine, nii dippar ñu kooku. Parce que moom war naa mën a fekk ko xam ne teguwul ci yoon, mu fexe ba nga tegu ci yoon wi.
Moom oustaz.
Waaw. Bu fekkente ni diine nga représenté, diine ngay doxal, munoo fee nekk ku la bàyyi nga bàyyi ko. Du dëgg. Parce que tey dama lay wax benn affaire. Yow yaa war a fexe xamal nit ñi loolu baaxul ba ku ci nekk mën koo bàyyi. Mais bu fekkente ne yow mënoo koo bàyyi, sa waaraate lan lay doon? Moom la moom daf may jaaxal quoi. Way daf may jaaxal. Pape Cheikh war naa mën a mucc ci lu bari, xam nga ndax lan?
Ah.
Dafa am xaritu oustaz. Boo amee xaritu oustaz, mer ak yooyu yëpp mu war nga cee mën a mucc. Parce que oustaz da lay wax ni si température gu mer bi nga toll di ko def nii, Yàlla de lii la ci wax, yonent bi lii la ci wax, ba ko diw defee lii moo ko ci fekk. Xam nga kon yow War ngaa mën a yeewu ci côté boobu. Mais ki la war a waar bu la topp see ci yow ci li ngay def, wax dëgg Yàlla damay gis ni kon li mu doon wax fan lay féeti.
Est-ce que ñoom ñaar ñëpp war nañ seetaan seen problème di continuer ci lii woowoo ma woowoo ma rek moo tax téye naa sama bopp?
Non, dégguloo ma, xam nga tey ma wax la benn affaire.
Waaw.
Ñooñu wax dëgg Yàlla liñ doon composé, jàpp naa ni loolu moo leen boole. Moo leen boole de. Ndax kee mën naa teg mbalax yi woo ustaas bi?
Déedéet.
Ndax kii dina waaraate ci digg tànt bu mag wookee jox ko micro? Kon niñ doon doxalee entreprise bi moo fa nekkoon, mais doxalin bi, seen doxalin ñoom ñaar ñëpp bokkul, bokkuñu yoon. Wax dëgg Yàlla, mais bokku leen yoon, mais benn bis Yàlla du boole ci hasard.
Déedéet.
Kum la wan am na lu tax. Léegi même bu la wuyuwul, wuyuwoo ko tamit dafa war a rafet. Ànd bi dafa war a rafet, bàyyante dafa war a rafet. Am na bàyyante boo xam ni baax na di. Parce que yow ba dañ doon liggéey, contrat moo ñu doon boole, amatuma fa contrat, am naa droit bu sama WhatsApp ma ne la sawa, nga ne ma sawa, mbaa yaa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm, jeex na. Loolu mën na ci nekk. Mais man comprendre ma yow nga nekk koo xam ne ku ñuy déglu ci diine, nga bëgg di fësal meru nit yaag nit ak di fësal ku dul sama ndey ak sama baay, suma baayee duma ko yëg. Le moo baat boobu man jàpp man yow sooy dox, su fekkee da ngay teewal diine da nga kaa war a utiliser, waroo utiliser boobu moo baat pour man. Te bu doon man la du mu utiliser baat boobu, parce que baat boobu day wane sa esprit diine fan la sa tolluwaay yam quoi. Wax dëgg Yàlla, waaw, nit ki daal wax dëgg Yàlla man xaaruma ko woon foofu quoi, ci waaraate yi mu waaraateeg yooyu yëpp ak diine ji nga xam ne moo tax tey ku ko xam-xam ko. Mais bu dee diine ku la bàyyi nga bàyyi ko, bu yàggee du baax de, diine waxewu ko noonu de. Waaw, du woon noonu de, wax dëgg Yàlla waaw.
Si sama xalaat bu ndaw, comme waa showbiz bi dañuy faral di def loolu, Pape Cheikh Diallo ak Oustaz Modou Fall seen xuloo bu dee bad buzz la nag lu ñu créé ñoom ñaar pour bàyyi fi coow, donte gëj nañ def émission, il faut ñu bàyyi fi loo xam ne moo leen di téye en haleine ak sénégalais di ko waxtaanee. Est-ce que waxtaanee wuñ ko pour bàyyi fi coow loolu? Ah, Pape Cheikh ak Oustaz dañoo xuloo, ña ngay defante. Pape Cheikh bu demee RTS wax, Oustaz Modou Fall génn def vidéo ñu waxante, woo naa ko woowu ma ko, su ma woowul du ma ko woo, pour bàyyi fi loolu noonu le temps ñuy téewaat si ñëwaat seen émission, parce que émission boo ko arrêté rek sa audience ak yow mi ko doon def, nit ñi dañuy gaaw a fàtte dem xooli leneen.
Waa mais xam nga tey Oustaz Modou Fall xale la, mais kilifa la quoi.
Waaw.
Mais moom ci diine moomewul genre showbiz boobu. Yoonu diine newu ci quoi. Normalement normal yaa ngi dégg, moom loolu ku ko ci bëgg a dugal sax dafa war a bañ. Moom diine moo ko tax a ñëw, du showbiz, du émission diwoo mbalax maan ak kii naka la tudd ak oustaz boobu sax àndul quoi, àndul vraiment. Du dëgg. Man daal bu dee man la yow ngay teewal diine, wax dëgg Yàlla dafa am loo xam ni waru la daal. Man bu doon man li ma gis ci sama gis-gis, fi mu ko waxee jaaduwul, ni mu ko waxee du noonu. Ki ka laaj tamit waru ko woon laaj loolu. Du dëgg, parce que loolu du laajam quoi. Xam nga tey am na ñu xam ne ñeneen ñu bokkul ak ñoom ñun diine, gis nga leen lépp, képp koo xam ne da ngay waxtaane seen diine jooju, respect bu mat sëkk lañ lay jox. Suñ la gisee comme ku gis sëriñ bi, parce que benn la quoi.
Waaw.
Parce que ñun ñii ñëpp waroon nañ gis Oustaz Modou Fall, delloo ko njukkal ba pare aj ko ci kaw, wane ni li nga xam ni moom la Yàlla bëgg ak yonent bi bëgg ci lay taxaw guddi bëccëg subaa ngoon. Parce que bu guddi jotee day nafar di liir téere yi pour bu xëyee ñu wax ñu ko. Mais tey bu fekkante ne nekkeewul noonu, dafa ñëw ba ci showbiz tamit, loolu moom xam nga Jaañ d'accord ma daal. Wax dëgg Yàlla d'accord ma loolu. Ay delloo def émission sax moom warul dugg ci pax boobu, parce que ñi mu bokkal game ñooñu gisoo leen ci côté boobu. Ñi mu bokkal nekk oustaz yépp gisoo leen ci showbiz.
Waaw.
Amul ku ciy showbiz. Koo ci bëgg a dugal ci loolu sax day lànk, parce que diine amul loolu quoi. Wax dëgg Yàlla diine moo amul loolu quoi. Waaw, man de bu doon man la, ni ma ko waxee, ni mu ko waxee du ma ko waxee noonu, fa ma ko tontoo du ma ko tontoo noonu. Yaa ngi dégg, lu rafetal gi tamit ci man lay ëppe, ba bu ëllëgee boo waxee lii moo rafet, ñu xam ne ci sa bopp nga ko njëkke.
Loolu mooy àddina quoi, man loolu laa jàpp.
Waaw.
Waaw.
D'accord, jërëjëf.